Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk, di ñaan Yàlla ñu yegg ci bis bi ak jàmm, defe ko ni ko borom bëggee. Di am mbégte nag ni ko Alxadimiya baaxoo defee, bu ñu jubee màggal ñu waajal leen ay bernde yoo xam ne day jëm ci wàllu ruux, muy bernde xam-xam. Ñu ci ànd ak ay woroomi xam-xam ci ay thèmes yu wuute yu ama am solo. Tey jii nag ñu war cee ànd ak kenn ci woroom xam-xam yooyu, di gëstukat, di bindkat, di Serigne Moustapha Bassirou Diop. Ngeen xam ko bu baax a baax. Jamono yàggul dara, ci fan yi ñu nekk rek, mu bind benn téere boo xam ne bu ama am solo la ci dundu ak jaar-jaaru Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy lu ama am solo ndax danañ ci mën a jëlee ay yóbbal ci sunu dund. Ndax xam ngeen ni Cheikh Mouhamadou Mountakha dundam lu bari njariñ la lool lool lool. Balaa li ñuy seq tak waxtaan ak moom tey jii mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu nekkee leadership. Xam ngeen ni téere bi daanaka ci loolu la jëm, waaye loolu la ñuy waxtaane muy lu am solo. Balaa ñu cee ñëw, sëñ bi, ñu nuyu la, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi ñu seetaan.
Asalaamaaleykum sëñ Maam Thierno, ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur Alxadimiya yëpp ci waajtaay yi nga xamante ni ci lañ toll, waajtaayu màggalu Tuuba. Di ñaan suñu boroom cant gi nga xamante ni fas yéene nañ ko santale sëriñ bi, ñu egg ci jàmm te suñu boroom nangul ñu ko te sëriñ bi gërëm ko.
Jërëjëf sëriñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax ci wuy si gi, di am yaakaar ni lool jotaay bi dina am njariñ incha allah. Comme niñ ko waxee woon, li ñuy waxtaane mooy sëñ Mountakha ak ni mu nekkee leadership. Balaa ñoo ñëw ci jëmmi sëñ Mountakha ak ni mu ko nekkee, faaw nga leeral leadership dëgg-dëgg mooy lan ci boppam.
Waaw kay sëñ Maam Thierno, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax, di la sant bu baax, di ñaan jataay bi suñ boroom def ci tawféex ba lépp luñ fi wax rek mu amal téléspectateurs yi njariñ. Comme noonu nga ko waxee, Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla def na ci jamonoy Covid 19 bi ñu amoon yéene def ci moom ab gëstu, ndax taxawaay bu ràññeeku bi nga xamante ni amoon na ko ci réew mi, muy taxawaay yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bi ñu seetloo àdduna bépp dañoo gis ni taxawaay bu raar la woon. Taxawaay bu raar boobu nag moo ñu poussé, donte ni Serigne Mountakha moom bépp murit rek wala képp koo xamante ni lu baax ñor na la, yàgg nga am ci moom xemmeem, yàgg nga ko bëgg, yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ koo topp. Waaye Covid bi nag tax na moom suñu yitte gën a jëm ci gën a bëgg gën a xam jëmm ji di alxalif général des mourides mooy kan. Donc loolu poussé woon nañu ci di gëstu, amal ay gëstu ci moom, gëstu yoo xamante ni ci ñi yaral boppam ak ci njabootu boppam, ci bindi boppam, ci jaar-jaari boppam ak témoignage yoo xamante ni njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni ay baayam lañ ci ñoo ko defoon ci moom, ak ay waxtaanam ak ay vidéom yoo xamante ni yu ci bëree bëri càmbaroon nañ ko. Ci lañ gis ni nag li gën a buur jëm ci daal, jëm ci thème biñ bëggoon a gën a waxtaane daal mooy leadership am bu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ci ginnaaw bi ñu waxtaanee ak éditeur bi nag la ko joxe woon titre Cheikh Mountakha Mbacké, le leadership d'un soufi accompli. Loolu moom mujjoon nekk titre téere boobu nga xamante ni génnoon na ci 2024. Comme noonu nga ko waxee, leadership moom baat bi baatub anglais la boo xamante ni bari nay gëstukat yu ci gëstu, bari na ñoo xamante ni jox nañ ko ay firi, ay définition. Xëy na définition yi nga xamante ni moom lañ ci gën a jàpp rek, baat la boo xamante ni dañuy wax ni mooy xarañ ak nit ki mën a woman mbooloo mi nga xamante ni moom la moom ñoo nekk ci ginnaawam. Maanaam xarañ gu nit ki xarañ ba mën a wommat nit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ronam. Bu dee lu xamante ni dañ koy dugal ci sëñ Mountakha, dañuy wax ni kon sëñ Mountakha ni mu xarañee ci wommat murit yi nga xamante ni mooy seen kilifa. Donc mën nañoo wax ci gàttal daal baat bi loolu lay tekki. Bari nay définition, bari nay déggin, waaye déggin bi ci gën a jige daal mooy nan la pexe yi nga xamante ni wala xarañ gi nit ki xarañ, kilifa gi wala njiit li xarañ ba mën a wommat ñi nekk ci responsabilité am.
Ci leadership it bari na ay takk, maanaam bari na ay qualité yoo xamante ni dañuy wax ni faaw pour ki ñuy woowee leader faaw qualité yooyu nekk ci moom. Bi ñuy càmbar Sëñ Muntaxa yi, dañoo gis ni qualité yooyu nga xam ne boroom xam-xam yi gëstu ci leadership yëpp dañ ni képp ku amee qualité yi ñu cité ñoom, kooka mën nañ laa tudde leader. Yooyu yëpp gis nañ ni Sëñ Muntaxa da koo fees dell. Donc moo tax boo ko dugalee ci leader yi gën a mag ci àdduna, da ciy fees dell. Boo ko dugalee ci leader spirituel yi, mu dugg ci. Boo ko dugalee ci leader charismatique yi wala leader yi nga xamante ni ay transformationnel lañ wala ay leader serviteur, leadership serviteur, yooyu yëpp da ciy dugg. Boo ko ci dugal rek, donte ni xëy na ci biir waxtaan wi am na benn boo xam ne moom lañ ko tànnal, jàpp ni moo gën a dëppoo ak aw doxinam. Xam naa ci gàttal daal ci wàllu définition bi loolu lañ ci mën a indi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, yaakaar naa ni loolu leer na ci li mu wax, ni mu ko tënkee ci lan mooy leadership. Kon li ci topp mooy ñu xam kii déglu dina soxlaa xam sëñ Mountakha mi nga xam ni moom lay wax ci wàllu leadership am, dina soxlaa xam moom fan la jaar, maanaam ban formation la am ba tax, ndax bari na ñoo xam ne tey dañuy foog ni comme ni yoru murid di doxee, koo xam ni yaa mag rek yaay jiite mbooloo mi. Mën naa am dañ ni kër kër ni këpp mu mag fi rek jiite mbooloo mi, waaye xëy na formation bi war mën naa am amu ko. Kon dafay baax léeg-léeg ñuy fàttali fan la jaar, maanaam ay jaar-jaaram ci wàllu niñ ko formé moom.
Effectivement, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Comme niñ ko waxee, leadership moom du ku bëgg a doon leader rek da nga koy doon. Maanaam buñ la ciy dugal it am na jaaruwaay yoo xam ne faw moom dañ la ciy jaarale, mooy tax nga mën a doon leadership. Wala boog buñ la ci jaaralewul, buñ la jiitaleet, buñ doxee tuuti danañ xam ni doo leader. Loolu moom noonu la Yàlla defee mbir yi di doxe noonu. Sëñ Mountakha nag muccul ci fi ñuy jaarale leader yi nga xamante ni àdduna indi na leen yëpp, rawatina leader yi jullit yi, rawatina nag leader yi nga xamante ni ci yoonu murit lañu soqi ko, wala ñu xam leen ci, ñu ràññiku ci réew mi ak ci bitim réew. Fi ñu leen jaarale rek, jàpp naa ne foofu lañ ko jaarale. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, loolu duñ ci yàgg ndax ñi nga xam ne ay murit lañ xam nañ ko, ñi duti murit yi yaakaar naa xam nañu Cheikh Ahmad Bamba moo jur waajuram wu góor muy Cheikh Mouhamadoul Bachir. Cheikh Mouhamadoul Bachir di boroom xam-xam bu mag a mag, mën nañoo wax ni ci njabootuk sëriñ bi ci ñi mu gënoon a taxool la bokk. Sëriñ bee ko formé, mën nañ koo waxe noonu. Formation boobu mu jote ci sëriñ bi nag la transféré ci sëñ Mouhamadul Mountakha rek. Loolu moo tax da ngay gis ni continuité wu kilifa yooyu yu mag yooyu la. Ci biir yi waxam sax da ngay gis ni mu ne ñeewul kenn ci boroomam. Loolu du wax joo xamante ni da koo wax nii rek, waaye wax joo xamante ni nam, parce que loolu mooy ni mag ña doon dunde la dunde ba am résultat bi mag ñi amoon. Li sëñ bi wax ci Masaalik nii, bul xéewali Yàlla yi, bul ko moomale rek ñu jiitu ña. Sëñ daa bi mu ñëwee da ngay gis ni foofu la teg bëtam, dafa xam ni xéewal yi nga xam ne suñu borom da koo defal Cheikhul Khadim, xam na ni Pastef mooy maye lu ci mag am rek, Pastef moo la ko may. Da ngay gis ni sëñ Mountakha Pastef boobu la def ba kon loolu mu ni ñeewul kenn ci sëriñ bi, loolu rek la, loolu la wuyu. Bu dee formation am nag, comme ni nga ko xamee, formation bi alxuraan moo ci jiitu, comme bépp kilifa ak diine alxuraan moo ci jiitu, mu jàng ko, wattu ko ni ko doomi soxna yi, rawatina ñi nga xamante ni tradition murit bi lañ amee, wattu ko, bind ko ba am ci tawféex, jàng xam-xami diine yëpp ci biir réew mi, ci sëñ, yaakaar naa Njaareem, sëñ Mor Mbay Cissé, sëñ Abibu tamit jànge na fa. Ginnaaw bi génn na fi dem Gànnaar 1953, ànd ak sëñ Abdourahmane Lo, ñu dem Gànnaar, mu jàng fa njàng mu gaaw moo xamante ni ci téere bi sax maa ngi ko ciy indi ci entretien bu ma amoon. Mi ngi wax ni bi mu ñëwaatee sëñ Basiru bi mu koy saytu lam jàngi woon, gis na ni sëñ Mountakha Pastefam moo ko may ci diir bu gàtt, waaye lam fa def ci at waru koo may mu mën a am xam-xam boobu mu fa jëlee yëpp ca Gànnaar. Donc génnoon na tamit jàngi, di ko fonk xam-xam, xëy na dinañ ci dugg ci biir waxtaan wi. Di koo xamante ne ku ñu waajal lañ, waajal ko ci ñaari waajuram yëpp. Waajuram bu jigéen maa ngi koy wax ci biir téere bi, koo xamante ni mën nga ni sëriñ bu mag bi moo ko joxoñ sëñ Basiiru, muy koo xamante ne ku amoon Pastef la, ci amoon juddu. Donc daal dañuy wax ni voilà, ku ñu waajal la, Du hasard moo ko jox nii rek mu doon xalif général des mourides, waaye da ngay gis ni boo gëstoo ci sëñ Mountakha, da ngay gis ni dañ koo waajal ci formation bi nga xamante ni ku war a jiite mbooloo, formation boobu mënta ñàkk ci yow, muy jàngal ko diine, tarbiye ko comme ni nga xamante ni noonu la mooy méthodologie wu sëriñ bi. Dañ lay jàngal, yar la, noonu ko sëñ Fallou di waxee, suñ Baye Thierno moo ñu jàngal bañ ni ar, yar ñu bañ ni nër. Donc loolu la ñuy gisaat ni moo dal sëñ Mountakha, dañ koo jàngal ba mu ni ar, yar ko ba mu ni nër. Moo tax bi mu jiitee mbooloo mi tamit da ngay gis ni alhamdulilah, dox bi lu muy gën a dem, nit ñi di gën a am cofeel ci moom, di ko gën a xemmem. Loolu lépp nag formation initiative bi moo ko may.
Waaw, fi mu niñ ko formé la, xëy na ci ni nga ko waxee, mu jógee ci ay waajuram, ñu jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, mu jaar yoon woowu rek, mu yoonu Sëñ Tuubaa, soobu yoonu yi nga xam ne moom la sëñ bi nekkoon, mu yoonu tasawuf, ba noppi woy ci deng di nekk ci diggante jàng ak jàngale. Waaye ci li ñuy dikkaat mooy maanaam ni mu incarné yi nga xam ni dañoo wax ne leadership noonu lay amee. Maanaam ni mu incarné melokaan yooyu. Ba nga xam ne comme ni nga ko waxee, nekkul koo xam ne rek dafa bëgg a, moom ci boppam dafa bëgg a nekk leadership rek ngi tax ñu ne nekk na ko, waaye dafa incarné melokaan yi tax ñu ne nit ki leadership la. Ci ku jiite mbooloo ku nekk. Loolu lan yan leeral, maanaam lan nga ci mën a andi ci ni mu incarné maanaam melokaan yi tax ñu ne moom leadership la?
D'accord, sëñ Mame Thierno, xam naa ba maa ngi rectifier tuuti. Sëñ Moustapha Lo laa bëgg a wax. Sëñ Moustapha Lo la àndaloon 1953 bu sëñ Ndam Abdourahmane. Moom la àndaloon ci gànnaar bi muy dem di jàngiwaat foofu ci Mauritanie. Noonu nga ko waxee, leadership moom, pour nga nekk leader faaw ñu waajal la. Dañ lay waajal ci waajtaay yu wuute, waajal la ci xam-xam. Loolu mucc ci mooy jàng na xam-xam bu wér a wér. Am na xam-xam bu wér a wér. Gëstukat bu mag a mag la. Am na tamit liñ naan tarbiya ci wàllu éducation spirituelle bu xóot, boo xamante ni mag ñi mën nañoo wax ni école bu mag bi nga xamante man génération, première génération bi sax ñoo ko yar, ndax ñoom la daan fréquenté. Ku mel ni sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ Abibou ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Daanaka ñooñu sëñ bee leen formé, ñooñu ñoo formé sëñ Mountakha. Moo tax da ngay gis ni daal doxinu mag ñooñu la amee. Voilà, doxinu mag ñooñu la amee, ba boo koy xool nii sax da ngay, voilà, doo ci gis benn différence ci mook ni mag ñooñu ñuy jàng ci téere yi da daan doxee. Li ma wax, leadership moom li ci jiitu mooy dañ la xam-xam, parce que leadership mënta tegu ci ku xamul.
Dëgg la.
Ku xamul lu muy def day mel ni ni ko sëñ bi waxee, def bi du sori. Ndax lu muy làmbatu lay doon. Waaye leadership moom, leader dëgg faaw ñu waajal la ci xam-xam. Sëñ Mountakha muccul ci loolu, kon waaj na waajtaay bu rëy rëy ci am xam-xam bu wér a wér. Waaye leadership it faaw ay qualité, ay jikko da koy lal, ndax nit ki bu amee xam-xam wala mu jiite mbooloo te amul jikko yi nga xamante ni moom la leader bi war a ameet, mbooloo ma du yàgg, du sori. Waaw, wala lam jiite du am yenn durabilité yi, comme ni ko tubaab di waxee.
Ba pare booy examen ñëwee, comme li nga wax ci Covid 19, maanaam ci la ñuy xam ndax nit ki, parce que faaw moo am ay examen luy wane ni moom ndax leader, maanaam ay situation ñëw.
Effectivement.
Ndax ci ni mu ko lijjantee, ci la ñuy xamee ba xam moom leadership la am déet.
Effectivement, day borom xam yi koy gëstu sax dañuy wax ni ci jamono yi jafe-jafe ci la ñuy xàmmee leader yu mag yi. Moo tax ci jamono yi Covid 19 bi, effectivement, bi lépp lëndëmee, nga xam ni ñëpp a jaaxle, àdduna bi amatuñ benn issue de secours. Day gis ni ku mel ni sëñ Mountakha, loolu benn borom xam-xamu moraliste français la, Jean de la Bruyère, da koy wax, day wax ni day jamono ju ne suñ borom day génne kenn, mu génne ci nu mu ko waxee tey sax, day génne kenn koo xamante ni daal day sortir du lot.
Dëgg la.
Waaw, da koy génn ci masse bi. Mu mel ni biddéew boo xamante ni nit ñëpp dañuy yéemu ci ni mu gànjaroo. Benn moraliste, te loolu yonent bi waxoon, nuroo naag li mu wax ni 100 ans bu ne suñu borom dana yónni kuy beesal si. Loolu foofu laa dugal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Damaa jàpp ni liggéeyu sëriñ bi nga xam ne def na 100 at, faaw mu am koo xamante ne day yeesal, ndax loolu naturellement nit noonu la bindoo. Suñu borom lu màgget lu ne, noonu ko sëñ Baye Jaxate màgget waxee, lu màgget lu ne am xomaag. Waaye yoonu weet bu demee defee 100 at, danañ gis ni indi na koo xamante ni mën nañ ko tudde mu jaddit ci biir liggéeyu sëriñ bi.
Waaw, moom sax am na ci ay mbindam fu muy ñaane boromam loolu. Moom sëñ Mountakha Naan mu def ko muy mu bokk ci ñiy yeesal yoonu sëriñ bi.
Waaw, mu ngoog kon. Waaw, loolu moom sama xel dong laa doon kii.
Kon firnde la ja.
Kon alhamdulilah bi nga ko dëggalee ci ni daan na ko ñaan, waaye man loolu laa jàpp.
Waaw
Man damaa jàpp ni voilà, donc Covid bi wane na ni
Mi ngi ci téere boobu, téere bi sëñ Abdou Hakim boobu mi ngi ci.
Ah, macha allah.
Waaw, mu sëñ Muntaxa, waaw.
Macha allah. Kon man loolu laa jàpp, damaa jàpp ni ci liggéey bi nga xamante ni Cheikhul Khadim da koo liggéeyal borom bi, muy liggéey bu gànjaru, bu màgg boo xamante ni en tout cas man ci li ma jàpp moom mooy monsieur su la gis ku ko liggéeyal yonent bi alayhi salaam.
Waaw. Dëgg la.
Ni sëriñ bi jëmmalee liggéeyu sëriñ bi ak fi mu ko yóbbu ci suñu dëkk yi, te yaakaar naa buñ doxaatee ba ci kanam àdduna dana gën a xam liggéey bi ni mu extraordinaire.
Loolu sëñ bee ko wax sax, nee na képp ku jort ne li ma liggéeyal yonent bi da nga ko liggéey, sa jort ndax na la.
Kon jeex na.
Kon sëñ bee ko wax.
Kon jeex na tàkk.
Waaw.
Donc kon jeex na tàkk. Loolu nag liggéey bu extraordinaire noonu faaw muy am koo xamante ni ci biir liggéey boobu daf koy yeesal.
Waaw.
Loolu nag damaa jàpp ni sëñ Mountakha ci xarnu bi ñu nekk moom mooy yeesalkat bi nga xamante ni ci biir liggéeyu sëriñ bi da ko yeesal bu fës ba murit yi fierté bi ñu amee ci seen bopp. Fi mu ne doonaan murit rek dafa neexaat, maanaam te loolu leader bi moo ko wane.
Ndeysaan. Dëgg la, waaw. Dëgg la.
Parce que fi mu ne am na ñoo xamante ni yilif nañ leen waaye ki leen yilif neexu leen.
Dëgg la.
Waaye fi mu ne sëñ Mountakha ni mu yilifee murit yi ak murit yi dund gi ñuy dund fi mu ne nii, muy ndaw mi, muy mag mi, muy kilifa gi nga xamante ni sax kilifa la waaye ci biir yoon wi la bokk, noonu ñu ko yilifee fierté bi mu ci amee, loolu matuk leader gi moo ko waral.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Donc moo tax ku mat a ñaanal la, ku mat a ñaanal la bu baax a baax, ku mat a déglu la.
Ndeysaan.
Ndax ni ma ko waxee boroom xam-xam la, boroom gis bu sori la. Donc loolu dinañ ci ñëw ci li may bëgg a wax nii ci qualité yi nga xamante ni leader mënu koo ñàkk pour ñu woowee la leader. Boroom xam-xam yi nga xamante ni dañuy gëstu ci wàllu leadership dañoo takk ay qualité. Te niñ koy waxee rek, yonent bi alayhi salaam moo njëkk a suñ boroom moo njëkk a tagg yonent bi ci ay jikko,
Waaw.
tagg ko ci ay jikko. Ñooñoo ci loolu lañ dellu ni donte ni sax xëy na duñ ay croyant wala ñi ci ëpp duñ ay ñu gëm l'islam wala dara, waaye li ma jàpp moom mooy nit fuñ la teg rek say jikkoo tax ñu teg la fa. Nit ki mën nga koo fonk ci matériel am wala leneen ak leneen, waaye loolu boo doxee tuuti rek voilà am mu sooxe.
Dëgg la, dëgg la. Waaw. Waaw, dëgg la.
Waaye nit moom pour nga koy comme ku mel ni Cheikh Mouhamadul Mountakha, looy gën a dem di ko gën a bëgg, loolu moom jikko yi moo ko mën a may nit ki.
Dëgg la, jikko.
Donc boroom xam-xam yi gëstu ci wàllu leadership it dañ ne nit ki pour ñu wax ni kii leader la, dafa am jikko yoo xamante ni faw mu amee ko. Bi ci jiitu mooy leader bi dafa war a am gisin bu leer, vision bu claire.
Bu baax a baax.
Waaw, vision bu claire, fi mu jëmee mbooloo mi moom daf ko war a leer mu naññ, fi mu womman mbooloo mi nga xamante ni ci ronam lañ nekk. Donc vision boobu bi ñu ko càmbaree ñëpp xam ne sëñ Mountakha vision bi dafa leer, mu am ay objectifs yu leer, fi mu jëmee mbooloo mi nga xamante ni moom la yilif it dafa leer naññ. Dafa war a am intégrité ak honnêteté. Loolu dañ koo wax ñiy jàngale leadership, dañ ni pour ñu takk dugal nit ki ci kii leader la, dafa war a am benn intégrité bi ak honnêteté bi. Loolu jikko la yoo xamante ni au delà de sufiyanke gi mu doon sax da ngay gis ni daf ko feese dell. Humilité,
Wàcce boppam.
wàcce boppam, maanaam suufeel sa bopp. Loolu rek damaa dem ba ci biir téere bi, dama ko bëggoon a defalaat téere boppam, ndax boo ci waaw man loolu daf maa yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man damay da nga man li booy looy gën a gëstu di gën a xool ni mu àndee woon ak njabootu sëñ bu mag bi.
Ndeysaan.
Ñooñu sax man nga ne ay baayam lañ, ku mel ni sëñ Saaliw liñ ci xam bu ko seet daan seeti ni mu daan comporté woo.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Waaye nag li raar moom mooy bi mu ñëwee ci sëñ Alaaj Baara, bi sëñ Alaaj Baara nekk xalif général des mourides, nga xam ne magam la, mën nañ ni sax liñ magantee bariwul, waaye mu man koo toppe ni mu ko toppe, loolu moom lu extraordinaire la ci wàllu suufeel sa bopp.
Waaw, ay magam. Dëgg la, waaw. Ñu ngi ko toppee, waaw. Ndeysaan.
Ci donc ñiy jàngale leadership bi dañ ni leader bi foog mu am humilité. Donc kon yaakaar naa ne sëñ Mountakha ñun suñu voilà, ba ci sëñ Sidi Muxtaar,
Ba ci Cheikh Sidi Mokhtar. Waaw, li mu ko fi doon wax fii ci kër gi naan ko boo woote woon Badar maa njëkk daanu.
waaw,
Badar dekk woon maa njëkk daanu.
loolu c'est extraordinaire, c'est extraordinaire.
Waaw.
Kon ci terme humilité rek yaakaar naa ku doon bindaat ci ab téere rek ci humilité wu sëñ Mountakha mën nga cee def téere bu yaatoo yaatu.
Ndeysaan. Waaw. Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Enthousiasme it mooy sëñ Mountakha fi mu ne boo nekkee ci njàqare sax boo ko seetsee sëñ bi njàqare gi daj.
Dëgg la.
Suñ borom daa defal loolu. Dañuy wax ne leader bi moom daa war a nekk koo xamante ni boo jaaxlee feneen sax boo ñëwee mu sax njàqare daj.
Waaw, ndeysaan. Mbégte mu àndal, waaw. Dëgg la.
Saa su ne loolu dañ koy communication bu efficace. Ñi nga xamante ni dañ communication mooy seen métier, loolu lañ jàngi woon, yaakaar naa mën nañoo seetlu wala boog ñu dëggal li may wax. Mooy Sëñ Muntaxa gën koo mën a communiquer yombul.
Ku mën a communiquer la nag.
C'est un communicant, ku mën a communiquer la. Prise de décision tamit, dañuy wax ni leader bi faaw ay prise de décision am dafa war a leer. Mooy dana diisoog mbooloo mi. Waaye nag bu jël ay décision jotee du diisooti. Da koy jël de manière boo xamante ni loolu ñëpp seetlu nañ ko, xam nañ ni kuy diisoo la. Ci téere bi am na lu ma ci indi ci voyage boobu nga xamante ni tukki boobu mu doon tukki ci France. Doon ci xooli wàllu wér-gi-yaramam.
Waaw.
Muy tukki boo xamante ni siiwul woon sax, maa ngi indi naa détaillé naa tukki bi yëpp ci biir téere bi. Waaye dafa wax sëñ Mut Sayin mi mu yónni woon ci kilifa yi Leeral leen ñi nga xam ne ñëpp ay xalifa lañ, ni leen kenn rek waaw Waaw.
Kilifa yi leeral leen ko. moo leen yilif, waaye nag am nañu àq ci moom. Waaw.
Loolu waa tudde diisoo, lépp lu muy def da ciy diisoo ñi nga xamante ni donte ni moo leen yilif. Te yoon wi niñ ko baaxee moom, kilifa gi xalif général bu xësee ba joxe ndigal moom, ndigal li bu lu mu mën a doon dañ koy jëfe. Loolu la yoon murid xam, waaye moom ci xam rôle am ak responsabilité yu ko suñ borom gàll, ku ko dàq diisoo man xawma ko.
Waaw, ku mën a diisoo la.
Capacité à inspirer et à motiver. Dañuy wax ni tamit faaw mu am leader bi tamit dafa war a am capacité wu mën a inspirer nit ñi, mën leen a motiver tamit, li ñu naan galvaniser les foules. Mooy foule bi buñ demee ndax nit Yàlla ko bind léeg-léeg day sonn, day tàyyi.
Xam nga li gën a neex ci li ngay wax mooy yow loo wax ci melo, maanaam caractère yi ngay wax nii, maanaam nit ki da ko moom ci boppam da koy mën a jël takkal ko Sëñ Muntaxa boppam. Moom mi seetaan day mën a jël loolu xamal ko boppam ci Sëñ Muntaxa. Waaw.
Loolu moo gën a yéemu ci ñi ko melal. Ñoom bi xam nga comme booy bind ci dara rek da ngay gis ni li ñu dëppoo ni lii moom ku ko li àdduna dëppoo ni lii moom ku ko remplir mën nañ laa tudde noona. Loola boo koy seet loola ngay topp. Waaye day mel ni ñoom bi ñuy tëgg nag ni képp kuñ gis nga amee melo yi mën nañ laa tudde leader. Loolu moom day mel ni benn boo ci jël ci ñoom rek day mel ni Sëñ Muntaxa taxoon ñu tëgg. Boo jëlee humilité comme noonu ma la ko limelee, boo jëlee empathie, boo jëlee capacité à inspirer et à motiver. Xam nga nit Yàlla ko bind day sonn, day tàyyi. Nit loo bokk lu mu am fulla, da ngay jékki-jékki boo ci doxee at rek daanaka bëgg a jàll ci leneen wala lu bees ngay soxlawaat.
Jëmm ji sax day motiver jëmm ji.
Waaw.
Jëmmam ji.
Waaw. Donc voilà, capacité à déléguer. Dem nañ ba ni sax leader bi du lépp da ko war a man ni maa koy defal sama bopp. Waaye leader daa war di déléguer, ndax du koo xamante ni daa mën lépp, waaye daa war di déléguer. Loolu gis nañ ko ci Sëñ Muntaxa, day gis ni voilà ni mu jëlee waa Rawdu Rayaaxin dénk leen li jëm ci xam-xam, waa Hizbut Tarqiyyah li mu leen di defloo, waa Touba ca kanam, ku ci ne bokk ak sa morom li mu lay defloo.
Dëgg la.
Te ku ci ne boo ñëwee day mel ni yow ni mu lay voilà, ni mu lay responsabiliser.
Waaw, ak di la kañ, di la yëkkati.
Waaw, loolu dañuy gis ni ci caractère adaptabilité. Dañuy wax ne leader bi faaw mu moom man jamono, mooy jamono ju ne da koy dégg, day dégg jamono, adaptabilité. Loolu dañuy wax ni faaw leader bi, waaye nag day am ay objectifs yu leer. Objectif yu leer yoo xamante ni leader bi mënu koo ñàkk. Donc loolu ñoom ci la ñi nga xamante ni dañuy gëstu ci wàllu woowu, loolu lañ dëppoo ni képp ku ñu gis ni jikko yi amee nga ko rek, mën nañ laa dugal ni yow leader bu mag nga, leadership am nga, amee nga leadership. Donc yooyu bi ñuy jéem a gëstu leadership bu Sëñ Muntaxa, dañoo gis ni da koo fees dell ci tomb yooyu yëpp nga xamante ni ñi nga xam ne loolu seen domaine d'activité la, loolu ci lañ dëppoo. Nga gis ni ci biir wàllu woowoot am na nuñ tuddee ñoom ni ay pàcc leadership, ndax am na leadership boo xam ne dañ ko tuddee leadership directive, am leadership boo xam ne leadership participatif lañ ko tuddee, am leadership boo xam ne leadership transformationnel lañ ko tuddee, amit leadership boo xam ne leadership charismatique lañ ko tuddee, amit leadership boo xamante ni leadership serviteur lañ ko tuddee. Waaye biñ ci xool ñun yëpp yiñ càmbar, dañoo gis ni leadership bi ñu naan leadership transformationnel moom lañ jàpp ni mooy bi ci gën a dëppoo ak Cheikh Mouhamadou
Mountakha.
Boobu lañ jàpp ni mooy bi ci gën a dëppoo ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, le leadership transformationnel. Leadership transformationnel mooy xeetu leadership boo xamante ni ki ko amee moom ni mu mel da koy bëgg a projeté ci ñi ko wër, maanaam fi mu egg du leen nëbbu daraam, day bu sañoon ñooña dañuy agsi foofa.
Loolu dëgg la.
Waaw, loolu moom mooy ñoom.
Loolu moom ñi mu yar ak ñi mu yarul ñëpp xam nañ ko ci moom.
Waaw, moom fi mu ne damaa jëlale sax noonu nga ko waxee, ñi mu yar ak ñi mu yarul, waaye réew mépp bu sañoon.
Xam nañ loolu ci moom sax. Koo am xel rek di seetlu xam nga loolu ci moom.
Ndax yàgg am na discours am yoo xam ni daanaka ay politiciens la koy wax. Ah leen li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal.
Ah kay, jeex na, jeex na, jeex na.
Waaw.
Donc moom leader boobu du leader buy am na leader yoo xamante ni dañuy wax ni seen ñuy jàngale leadership dañuy wax ne leadership boo xam ne leader charismatique la tudd.
Waaw.
Mooy leadership boo xam ne Yàlla ko bind nit rek mu am benn charisme bi. Xëy na mën naa bañ a am sax xam-xam, mën naa bañ a am sax yenn jikko yi ñuy wax, waaye am na charisme daal, nit ñi topp nañ ko rek.
Waaw.
Nit ñi sax boo leen laajoon lu tax ngeen topp ko, xamuñu ko.
Duñ ko xam, waaw.
Charisme bi ko Yàlla defal la rek mu mën a wax, mën a communiquer, nit ñi topp ko. Waaye leadership transformationnel moom day leadership boo xamante ni yow ñi nga xamante ne dañoo nekk sag ron, nga nekk sa responsabilité, da nga leen di inspirer, di leen motiver, te yow da nga leen di yéene tamit fi nga nekk ñu fekk la fa.
Ñu fekk si la fa.
Waaw, sëñ Mountakha ñëpp xam nañ ne bu sañoon tawféex ji ko suñ borom defal ci sëñ Touba, defal ko ko ci suñ borom, suñ borom defal ko ko ci boppam. Sëñ Mountakha bu sañoon tawféex jooju murit yëpp dañ koy amee, bu sañoon jullit yëpp dañ koy amee.
Dañ koy amee, waaw.
Nga xam ni mu mel yéene na ñëpp mel noonu.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te saa su ne mi ngi def ay pexe ak ay mi ngi teg ay pexe pour nit ñi fekk si ko ci melokaan yooyu nga xamante ni suñ borom da ko melal.
Yi mel, waaw.
Donc muy leadership bu raar boo xamante ni ñi ko amee sax bariwul, leadership transformationnel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom lañ jàpp ni mooy bi nga xamante ni ñoom ñi doon jéem a jàngat ay leadership, moom lañ jàpp ni mooy bi ci gën a dëppoo.
Waaw, moom loolu nga wax noonu, li wax ma ni ñi mu yar ak ñi mu yarut, waaye ñi mu yar dëgg-dëgg sax boo xoolee moom borom xam-xam bi mu nekk la bëgg ñëpp doon ko.
Effectivement.
Gone yu ndaw yi sax bu leen soññ loolu leen di wax, danaan leen xam-xam raw nañu ñun.
Waaw.
Waaw, moom ak fi mu toll borom xam-xam bi mu doon, waaye danaan xam-xam raw nañu ñun, waaye fexe leen ba maanaam bu mu leen raw.
Effectivement.
Waaw, ndax yéen la yoonu yaakaar.
Effectivement.
Waaw.
Xam nga pour loolu li koy dëggal ci jataay bi ñu amoon ci université bi bërki démb, sëñ Ahmadou Badawi dafay wax wax joo xam dafa ma marqué.
Waaw. Waaw, waaw. Ndeysaan.
Dafay wax ni sëñ Ahmadou Badawi, président wu complexe Cheikhul Khadim bi, di jàmbaar ku di ku yéene sëñ Mountakha li muy liggéeyal sëriñ bi te dénk ko wàllu xam-xam.
Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan.
Day wax ni sëñ Mountakha daf ko ni xam naa ci li nga spécialisé wu.
Waaw.
Léegi nag damaa bëgg nga def ci thèse de doctorat.
Te ndeysaan.
Wax jooju daf maa marqué ba damaa xoolaat sama bopp ni kat kon jar na nag fi mu ne nii moom murit yi dem bindu jowaat defi thèse.
Waaw. Ñu ko maanaam loolu soññ la bu rëy, soññ la bu rëy.
Waaw. Waaw.
Suñu Axma ak ni mu ñàkk jot ak ni mu nekk mag, waaye kon soññ la ci ndaw li nga xam ne moom daa jàppoon ne am njàngam pare na ci.
Waaw. Noppi na, waaw. Waaw, waaye waaw.
Waaw, moom daa war a jàpp ne daa war a tàmbalaat moom.
Effectivement.
Waaw.
Nga xam ne li ñuy wax mooy leadership transformationnel bi day feeñaat ci loolu. Mooy yow sëñ Ahmadou Badawi, sëñ Mountakha mooy kilifaam, waaye gis na ni kii kat sëñ Ahmadou ñëpp xam nañ ni bu dee jàng na, am na xam-xam, macha allah, mooy président kii bi, waaye defagul thèse de doctorat. Sëñ Mountakha woo ko nag ni ko damaa bëgg nag nga dem defi thèse de doctorat boo xamante ni maa lay financé li ci war lépp.
Dëgg la, waaw.
Te ñëpp xam nañ sëñ Ahmadou Badawi wax dëgg Yàlla suñ borom jox na ko lum defee thèse de doctorat.
Waaw, waaw, waaw. Macha Allah. Waaw, waaw.
Waaye loolu li muy motive, li muy wax rek mooy li may waxaat ni sëñ Mountakha gën koo doon leader ci jamono ji amul.
Amuloo ak li ko xam-xam jaral.
Amul.
Man xam naa kilifa goo xam ne tey jii ci dëkk bii boroom xam-xam la di jàngalekat, moo ma wax ci làmmiñu boppam ne ma sëñ bi loolu sax du dara ci koom-koom, waaye xaalis bu bari la yëkkati jox ko ko ne ko dama bëgg nga ut ci loo def ba nga gën a mën a tal njàngale mi.
Amul. Effectivement.
Nga xam ne maanaam 30 millions la yëkkati jox ko ko, te tey loolu moom ci boppam amal na ko njëriñ, waaye gisul loolu moom xam-xam ñor gi mu ko ñor buñ la koy wax moom doo ko mën a xam.
Waaw. Waaw. Wàllu boobu moom mën nañ effectivement.
Du ay wax rek, waaye maanaam da ko yàgg jëmbat, maanaam ba bam nañ ko mën a waxee ba mu amagul barke, kenn xamagu ko naka jekk.
Waaw.
Maanaam li mu daan wax mooy su ma sañoon jamono ma dab rek it yi ma nekk yëpp ma ne ci, waaye li ma bëgg dëgg dëgg bëgg cee liggéeyal sëñ bi mooy toog ci daara ji jàngale.
Jàngale, effectivement.
Waaw, naka jekk loolu bëgg.
Effectivement. Te noonu nga ko waxee, xëy na wàllu woowu dinañ ci dugg.
Waaw, waaw.
Ma bala ñoo xóotal bu baax ci leadership, waaye li nga xamante ni dafa am particularité boppam. Ndax damay wax ni sëñ Mountakha gën koo doon leader ci jamono jii ñu nekk moom xamee su ko, man boo xawma ko.
Dëgg la.
Ndax li ma wax ci pour plusieurs raisons, du am murit buy wax rek.
Dëgg la.
Waaye leader mooy li ma wax, dafa am mandarga yuñ lay xàmmeewee ni kii leader la. Exemple bi ma ci joxe léegi muy sëñ Ahmadou Badawi, ñëpp xam nañ ko, waaye soññiwaat ko ci ni ko da ngaa war a dem defi nag thèse de doctorat.
Waaw.
Loolu dafa yéeme sëñ bi, maanaam dafa yéeme ba pare ni ko maa lay financer li ci nekk.
Waaw. Ndeysaan.
Au delà, avant muy doon xalifa Cheikhul Khadim, daf daan dajale borom xam-xam yi ci dëkk bi. Xam nañ ni xam-xam moom, man dama ko tudde ni sëñ Mountakha xam-xam passion am la, daa dem ba xam-xam lay dundee.
Doon soññ, waaw. Waaw, waaw.
Loolu moom mooy ak dundam.
Mooy ak dundam moom.
Loolu Laataa muy doon xalifa, ñi ko xam wala ñi gëstu ci moom ñëpp gis nañ ni da daan financé ay ndaw. Seen njàng mépp mooy ko daan financé. Maa ngi koy wax ci téere bi, sëñ Abo Baraka imaamu Masalik mos na may nettali bi may gëstu ci téere bi ni ma sëñ Muntaxa moom bi muy jàngi Égypte da daan jékki-jékki rek sëñ Muntaxa téléphone bi sonné, ñu ni ko sëñ Muntaxa moo lay woo. Bu ko woowee mu ni ah man moom ci xelam mu ni sëñ Muntaxa at yi mu amee ak responsabilité yi Yàlla gàll ci loosam lu mu koy war a doyee. Nee na bu ko jotee da ko daan rek soññ ko ci njàng mi, soññ ko, laaj ko foofu nu ngeen nu njàng mi demee nangam nangam. Te loolu ñu baree bari la koy defal. Laataa muy nekk xalif général des mourides, ñu baree bari tey xam naa ci dëkk bi ñoo xam ni seen thèse de doctorat moo leen may bourse ñu doon génn jàngi. Ñu baree bari daan waajal ñoo xamante nii noonu nga ko waxee, kum xam ne xam-xam sa yitte la, dalay boole ci boppam di la dooleel. Loolu ñu baree bari te xàmmeewu ci kii murit sax ak ki du murit.
Dëgg la, dëgg la.
Ay téere ñor ko. Ba fii may wax ak yow ci atam gëstukat la, day liir.
Day liir, day liir.
Bayit bu siiw biñ ci gis rek ci bi safar gi teroo la yaakaar na Doy na ci exemple.
Gis nga ko.
Waaw, ci at yi mu amee mi ngi bind, mi ngi liir.
Irtijaal ko.
Mi ngi bind, mi ngi liir. Di nitu xam-xam, saa su ne mi ngi dajale borom xam-xam yi di leen kañ. Noonu mu koy waxee naan dama leen a bëgg a fital. Day wax dana sëñ Ahmad Badawi day wax ni loolu la leen daan wax. Day wax, day dajale borom xam-xam yi ni dama leen a bëgg a fital. Ndax xam nga suñu dëkk yi xam-xam daanaka am ay moyen dafay ëpp doole xam-xam. Waaye suñu daal saa su ne mi ngi waree ni ay moyen baax na lool, am ay moyen baax na, waaye dafa am ay moyen bu teguwul ci xam-xam, tabax boobu du sori.
Du sori.
Moo tax saa su ne mi ngi joxeñ ni ndaw ñi wala ñi toll ci jàng faw ñu encourager leen, faw ñu wan leen ni leen am na lu ne ci ginnaaw alal ju bari. Parce que ñëpp fi mu ne dañoo buur jëm ci alal. Waaye suñu daal da ngay gis ni saa su ne mi ngi delloo nit ñi ci ñu def li nga xamante ni par ordre de priorité. Sëñ Tuubaa da ko tuddee ci kun kaati man, booy xool kun kaati man dafa am ordre de priorité. Dafa am loo xamante ni nit ki su ko xësee ba am rek alal ji faaw day ñëw.
Loolu dëgg la.
Mooy bu nit ki sàkkoo xam-xam ba noppi, alal ji naturellement day am alal.
Day am alal, waaw.
Ndax alal koom la.
Dëgg la, waaw.
Alal koom la, bañ na ko ba borom xam-xam yu mujj yi dañuy wax ni l'économie de la connaissance lañ ko tuddee. Maa xam-xam koom la, te loolu sëñ bi mi ngi koy wax yàgg na Léegi économie de la connaissance.
Bu baax a baax a baax.
Ñii fi mu ne alal adduna bi ñu yor alal yëpp mooy ñi nga xamante ni lenn lañ développé ci seen xam-xam, ñu tëgg ci dara muy gànjar, ci la ñu sukkandiku pour am koom.
Am koom.
Donc sëñ Muntaxa loolu saa su ne mi ñu ciy xiir, di ci xiir ndaw ñi. Complexe am bi xëy na dinañ ci dugg bu la ko sa temps mayee. Ni mu jëmmalee complexe bi, yeneen daaraam yéen ni mu leen jëmmalee.
Ci loolu laa bëggoon sax ñu dugg ci. Xam naa ni li des ci waxtu du bari loolu, waaye ñu ñëw ci li mu jëmmal ci wàllu xam-xam. Xam nga yaa ngi wax ni mu fonkee xam-xam. Sëñ Abdou Hakim mi ngi koy wax ci téereem boobu di wax naan sëñ bi wax na ko ni ko am na 8 at yoo xam ni liir rek la doon def.
Effectivement.
Waaye liir moom yaakaar naa moo nekk sax kiyam, maanaam moo nekk habitude am, habitude la ci moom.
Habitude la.
Bari na sax léegi la, waaye photo yu bari yu njëkkee ku ko gis rek da nga koo gis mu yorub téere. Bu jàngal alxuraan rek mi ngi yor téere bu muy liir. Ab téere bu ko gisee bala moo am jàmm da koo liir. Sëñ Ahmadu Badawi nee na da ko mas a wax ni ko dafa am téere boo xam ni ñu ngi ko bindoo woon ci royaume bu Angleterre. Mu ko doon liir, di ko liir, di ko liir, waaye nee na Sëñ Basiru dafa ñëw ni ko li nga yor lu mu doon, mu jox ko. Waaye nee na Sëñ Basiru waxu ko dara, daa jël téere ba tëj ko rek yóbbu ko. Ba nee na ba tey waxu ko dara. Ba benn bis ne Sëñ Ahmadu nee na mu jógee Angleterre ñëw, sëñ bi di ko laaj ndax ne ko ndax xam nga ci ñoom dara ak mu ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg nga nettali ma ndax ginnaaw téere ba ma ci amoon tàmbali woon naa ko xool ba mu tàmbali di ma intéressé far Sëñ Basiru jël ko. Ma bëgg nga leeral ma ma mën caa xamaat dara bu baax a baax. Waaw, nga gis kon moom maanaam mu ni boobaag léegi loolu da ko xañ jàmm dal. Waaye si ama nee na mu leeral ko Angleterre rek nangam ak nangam ak nangam. Waaye da koo ñor daal, da koo ñor lim ci nangoo dépensé, ni mu ci soññee ndaw ñi, maanaam kum xam ku nekk comme ni nga ko waxee, xam-xam ñor ko rek am na, maanaam jaral nga ko jotam, jaral nga ko alalam, mën na laa jox lu nekk ngir nga sàkku xam-xam.
Effectivement, noonu nga ko
Kon léegi li mu maanaam li mu jëmmal ci wàllu xam-xam.
Noonu nga ko waxee la, noonu la demee. Sëñ Mountakha moom li may wax dafa mujj xam-xam, savoir ak connaissance nekk passion am. Man damaa jàpp ne ak mooy li koy wéttali xolam ak mooy xam-xam. Te loolu ci mën nañoo wax ne ci maam ji la ko doon ne ko ci waajuram muy Cheikh Mamadou Bassir. Sëriñ mag moo xam ne yaakaar naa alxuraan ak hadis
Dëgg la.
mooy héritage am. Sëñ Tuubaa moom ak jikko yu rafet noonu mu koy waxee. Ci ni alxuraan. Te alxuraan bu ñu ko waxee mooy xam-xam.
Ak jikko yu rafet.
Waaw.
Mooy liñ héritage am. Sëñ Mountakha foofu lañ koy dugal rek.
Dëgg la.
Xam-xam da koo jaral lool lool lool. Doxam ak ay junjam ak léppam ci xam-xam la. Maa ngi fàttaliku rek noonu nga ko waxee, sëñ Ahmad Badawi mu koy nettali bis ni mooy li nga doon wax léegi rek ni sëñ Mountakha wax na ko ni ko toog na 8 at yoo xam ne yër rek, yër ay téere moo nekkoon activité principale am.
Yër kese, waaw.
8 at nag ku ko yër ay téere moom, yaakaar naa li nga yërul bariwul.
Téere bu ne leer na ko, waaw.
Waaw, téere yi ngay wax comme noonu nga ko waxee ren royaume Angleterre bi.
Waaw. Waaw, royaume bi, waaw.
Téere amul parce que vaste érudition bi ñu amee.
Waaw.
Am na rek kilifa gu mag, ancien ambassadeur bu France, excellence Maguette Seye, maa ngi koy nuyu au passage, mus na may nettali voyage bi fa sëñ Mountakha defoon, ñuy waxtaan ak guddi ba dugg ci Éthiopie. Waaye nee na moom mi nga xam ne diplomatie la jàngi woon, daa mujj moom dalaat baa ci sëñ Mountakha ni mu jekkoo Éthiopie ak royaume bi,
Si li nga wax, waaw. Waaw.
maanaam duggaat ci loolu. Li nga ci jànge rek mooy seen mënoo leen a mënoo boo leen gisee nii rek da ngay jàpp ne kilifa ak diina lañ, waaye culture bu yaatu lañ amee ci àdduna.
Dëgg la, waaw.
Ndax àdduna culture yëpp dañ ko bind, daanaka luñ bind la. Léegi yàgg nit ki bu dee suñ borom da koo xiir ci mën a yër ay téere, kenn dala dul ëppati xam-xam, ndax xam-xam ci téere la nekk.
Dëgg la. Waaw, waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Moo tax sëñ Mountakha ku mel ni moom ku toog 8 at yëri téere rek. Moo tax léeg-léeg politiciens yi nga xamante ne jàpp nañ ne kuñ toogal ñoo la sut wala ñoo mën nañoo wax loo xamul, léeg-léeg ay ree da lay jàpp yow boo xamee aslëf ci moom, ndax da ngay xam ne ñii li ñuy wax moom ni mu ko xamee
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la. Da ngay xam bu baax a baax a baax, dafa jéggi dayoo.
dafa jéggi dayo. Ñi ñëw sax di wax.
Xam nga li tax am xam-xam lépp da koo boole. Mooy yow da ngaa jàng ba noppi dox ba noppi liir.
Waaw, loolu.
Waaw, yëpp yëpp da koo boole.
Waaw, moo tax noonu nga ko waxee, suñ borom defal na ko tawfeex nag daara ju mag yi nga xamante ne mooy complexe Cheikhul Khadim bi nga xamante ni ci xilaafaam mu bokkoon ci naal yi nga xamante ni sëriñ bi ñaanoon na ko suñ borom, muy bërëb boo xamante ni day doon bërëb bu ràññiku ci xam-xam, bërëb buy tabax ay nit, ndax sëriñ bi buñ fàtte ni li ko fi andi woon mooy tabax ay nit, defar ay nit ñu nite, moo ko fi andi woon. Loolu dañuy gis ni loolu suñ borom da ko cee defal tawféex. Sëñ Mountakha eggale naal woowu muy complexe Cheikhul Khadim bi nga xamante ni ci fan yi ñu génn rek sëñ Mountakha dem na fa ci daanaka 3 at rek ay nit mokkale nañ fa alxuraan, ay nit jànge nañ fa ba am licence, muy daanaka loo xam ne boo ko doon wax da ngay wax ni miracle la ci diir bu gàtt bi nga xamante ni tabax na fi complexe bi ba ay gone mokkalee fa alxuraan, ay tutànk mokkalee fa alxuraan, ay nit jànge fa majalis ci ba man ci egg ci benn niveau bi.
Dëgg la, waaw. Waaw. Am nañ ko fa, waaw. Kii waan la. Ndeysaan.
Da ngay wax am ni kon tawféex jël tawféex la ju ko suñ borom defal ci liggéey boobu nga xamante ni yéeneem la woon laataa muy doon xalifa, waaye moom musa doon it saa su ne bëgg-bëggam muy société du savoir.
Suñu borom defal. Bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa li muy ñaan ci Matlabul Fawzayni te organisation bu mel ni UNESCO di ko jéem a jëmmal léegi, muy des sociétés du savoir, société yoo xamante ni dañ leen di tabax ci xam-xam. Sëñ Tuubaa loolu la doon ñaan, loolu lay ñaan ci Matlabul Fawzayni. Dañuy gis ne ni mooy entreprise bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha loolu lay jéem a jëmmal saa su ne, muy teg société boo xamante ni lépp lu ñuy mën a defee delluwaay bi ci xam-xam lay doon. Xam-xam nag li nga xamante ni moom lañ ko xamee rek, bi ci jiitu mooy ci suñu dëkk bi xam-xamu diine, waaye bu xam-xamu diine bi jàllee mooy xam bépp xam-xam bu am njariñ. Sëñ Mountakha loolu la comprendre, loolu lay jéem a jëmmali ci université bi.
Ndeysaan, waaw. Bu baax a baax.
Ndax université bi boo demee, ñi daan wax daara moderne ñëpp, damay wax ni tey jii état du Sénégal amatul lay ci gis na modèle bu pare boo xamante ni def na ay résultats am, te balaa yàgg danañ gis ni Sénégal nag lii moo ko manqué woon, mooy xeetu nit boo xamante ni day doon dëgg-dëgg nit koo xamante ni day toog ci aada ak cosaanam, mooy day toog ci culture am, day xam diineem, dañ koy yar yarub aw askanam, ba pare mu am benn ouverture boo xamante ni bépp xam-xam bu am njariñ da koy amee.
Bu pare, waaw. Ñu koy tabax.
Loolu moo manqué woon suñu réew mi, suñu système éducatif bi gag bi mu gagoon loolu la.
Bu baax a baax.
Mooy daan nañ tabax ay nit ñoo xam ne danañ am xam-xam, waaye duñ leen jàngal seen bopp. Ñun ñi nga xamante ni yàlla dañoo nattoo ñu jàngi woon njàngum tubaab mi yëpp, dañuy gis ni da ngay am chance rek après dab dabaatal pour mën a xam sa bopp, wala nga dab dabaatal pour mën a xam sa diine. Waaye ñun suñu système éducatif, xam diine bokku ci, xam sa bopp sax bokku ci.
Dëgg la, dëgg la.
Di nga jàng ba am doctorat wala dara, waaye doo doon un sénégalais. Ñeneen lañ lay jàngal, feneen ngay xam, ñeneen ngay fonk, ñeneen ngay fan. Gag boobu nga xamante ni nag sëriñ bi ci système bi nga xamante ni moom la tegoon ba tubaab bi jëlee ko fi, ndax sëñ Tuubaa li ko jotalee tubaab bet buñ fàtte ni mooy dafa tegoon un système.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa dafa amoon système boo xamante ni bokkul ak bi système bi tubaab bi indi woon ci réew yim colonisé woon.
Système, waaw.
Loolu moo ko wuute, moo ko jotaleeg tubaab bi.
Moo ko jotee
Moo tax sax ci rapport Merlin bi da ngay gis ni dafa wax ni nañ ko yóbbu fu sori ba njàngalee mii muy suuxaat nit ñi fàtte ko, ba ñu fàtte am njàngaleem. Donc kon sëriñ bi dafa indi woon système boo xam ne sëñ Mountakha nag ci loolu rek la nekk, mooy li nga xamante ni mooy système éducatif bu sëñ bi, di defar nit ku nite, nit ku xam diineem, nit ku xam ay valeur Nit ku xam am réewam, nit ku fonk boppam.
Dëgg la.
Nit ku kenn dul feesati sa bët.
Dëgg la.
Produit boobu la Sëñ Muntaxa teg nii ci complexe Cheikhul Khadim bi. Te balaa yàgg jàpp nañ ni dana amal njariñ lool réew mi, ba réew mi jàpp naa ni sax day doon modèle boo xamante ni day mujj imposer ji boppam. Ndax waa réew mi loo leen mën a waxal, réew la moo xamante ni nit ñu bëgg diine fi nekk. Donte ndax mën nañoo bañ a xam diine, waaye ñu bëgg diine fi nekk.
Dëgg la.
Woote yu mag yi ci réew mi moo lay wan ni nit ñi dañoo bëgg diine. Waaye nag ganañ leen ci système bu ñu leen tegal boo xamante ni duñ amuñu chance su xam seen diine, amuñu chance su tamit ñu yar leen ci seeni aada ak ci seeni cosaan. Sëñ Mountakha nag ci gisin bu leer bi, loolu ma doon wax ni vision bu claire bi mu amee, moom la ñëw pour corriger ko. Te balaa yàgg teg na un système éducatif boo xam ne moo ko dessinel boppam. Ndax ñi nga xamante ne nii ñoom sëñ Ahmadou Badawi ak comité bi ci doon liggéey yëpp, rapport yi ñu ko njëkk a indil moo leen naan lii bàyyi leen ko ci, lii dindi leen ko ci, ba ñu mujj nag am ci li nga xamante ni mooy rapport final bi nga xamante ni mooy le système éducatif bi nga xamante ni teg na ko ci complexe Cheikhul Khadim bi nga xamante ni mooy CCAK bi. Te balaa yàgg, noonu ma ko waxee, dina indi ay produits yu ama am solo ci réew mi, incha Allah. Donc mu ñu koy ñaanal mu dem daal ba liñ ci ko yéene mooy mu dem ba ñoo xamante ni soutenir nañ seen thèse de doctorat, ñu jébbal ko thèse yooyu. Wax dëgg Yàlla am mu jëmmal thèse yi, mu jot rapportu thèse yooyu. Incha Allah, loolu lañ ko ñaanal, loolu lañ ko yéene. Kilifa gu gànjaru la, sëñ Maam Thierno, sëñ Mountakha.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha. Muy lu ama am solo comme ni nga ko waxee. Yàlla nañ toog ba mu am ñoo xam ne dañuy soutenir seen thèse de doctorat te mu fekke ko, ndax ni nga ko waxee, meññet mi njëkk ci daara ji barki démb la ko fekkee. Ñu génn ci daara ji mu fekke ko, am ñu fi mokkal alxuraan, am ñoo xam ni am nañ fi licence. Mu fekke ko. Loolu yaakaar naa ne liggéey bu rëy rëy la. Te itam ni nga ko waxee, mel na ni tawfeex am na ci bu baax a baax a baax, ndax daara ji bi mu ko ubbee ak léegi yàggut. Mu ci am ci résultat bu toll noonu. Waaye comme ni nga ko waxee, yàlla na ko suñu borom bàyyi ba mu fekkee njobaxtal la.
Incha Allah.
Incha Allahu taala. Kon fi ñuy jeexale rek mooy comme ni nga melale sëñ Muntaxa ci melokaan yi nga xam ni mooy melokaanu leadership. Jamono ji ñu toll nii dafa mel ni soxla nañ ku mel noonu. Koo xam ni nit ñi dinañ mën a roy ci moom ngir ku jiite donte ñetti nit la. Nga mën a jéem a xam yow nan nga war a jiite mbooloo mi. Tey ñun jafe-jafe yi ñu gën a am mooy ñiy jiite daayira yi rek, jafe-jafe yu rëy la. Sunu mbooloo yi, sunu njiit yi nekk ci bopp mbooloo yi, ay jafe-jafe yu rëy da ci am. Ndax da ngay jiitu ci kanam mbooloo mi te critères yi war a tax nga war a jiite amul ci yow. Te kenn du la soppi. Te bu yàggee sax boo fa jógee dañuy jàpp ni sa doom moo la war a doon ci loolu. Te loolu lislaam xamu ko. Léegi nag ku mel ni Cheikh Mamadou Mountakha wane na aw yoon ci njiit nan lay mel. Kon jàpp naa ne jamono bi ñu toll nii maanaam nit ñi bàyyi xel ku mel ne yow ci nii nga bind Cheikh Mamadou Mountakha ak leadership bi mu doon, nan la ñu war a mën a royee ci moom, rawat na njiit yi nga xam ne ñi ngi jiite ay nit.
Xam nga nag jiite daa yombul, sëñ Maam Thierno. Jiite moom doon jiit daa yombul. Ku mel ni sëñ Mountakha moom, man damaa jàpp ni dañ mooy li ma laan la benn moraliste français day wax ni dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo raar. Day wax ni sax siècle bu nekk sax day mel ni boo leen doon wër doo ci mën a tànn ñett. Man bu ma doon dugal sëñ Mountakha damay jàpp ni ci homme rare yi la bokk. Boo doon wër, boo ko doon wër daal, en tout cas ci jamono, en tout cas ni muy mbooloo mi nekk ci responsabilité am, ni mu leen di womatee, ku ko xaraña noonu ci jamono ji jafe na. Léegi nag li nga xamante ni mën nañ koo jànge ci moom rek, te muy lu bépp ku jiite mbooloo, ma jàpp ni loolu moom loo war di bàyyi xel la. Mooy qualité yi nga xamante ni leader mënu koo ñàkk. Benn leader mënu koo ñàkk. Bi ci jiitu mooy xam. Leader daa war a xam. Leader daa war di jàng. Fi mu ne mooy wane sëñ Mountakha xarañe gi ne ci moom, saa su ne mi ngi liir. Li ñu koy indil da koy jàng, donte ni at yi ak responsabilité bi gàllu ci moom lépp. Li ñu koy indil lépp da koy liir ba mu jeex. Da koy liir, day jàng, da saa su ne mi ngi jàng.
Dëgg la.
Donc moo tax xam-xamam du doon xam-xam bu màgget, ndax xam-xam moo comme mook jamonoy ànd day luy évoluer la. Saa su ne boo ko dul beesal, da ngay mujj yow da ngay dund dundin woo xamante ni daanaka jamono weesu na la. Loolu la tubaab bi tudde adaptabilité, mooy leader bi dafa war a xam jamonoom. Sëñ daa da ngay gis ne ni muy communiquer ba ci ndaw ñi, ni muy communiquer ak ñoom, da ngay xam ne bu doon mag moo xamante ni rek sufiyanke yu yàgg yi la, Bu doon ci ñooñu rek da ngay gis ni jamono da ko fi bàyyi. Waaye da ngay gis ni ba ci fi mu ne ñi gën a doon xale ñoo gën a bëgg Sëñ Mountakha.
Dëgg la.
Te pourtant normalement dañoo war a wax ni dafa war a am déphasage. Li tubaab naan waruñu comme bokkuñu époque. Dañ ko waroon a xoole suñu maam rek daal luñ ci mën a bénéficier wu.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la, waaw.
Waaye da ngay gis ni ñun ñi nga xamante ne suñu at bariwul sax, da ngay gis ni niñ ciy bénéficier wu. Donc kon da ngay gis ni nit ku leader la boo xamante ni day dox doxin wi jamono di teg. Donte ni ci lépp ci ay fondement am boo koy dellu ci delluwaayu Cheikh Khadim lay nekk saa su nekk. Beneen mooy humilité. Waaye nag ak defaru biir. Xam nga leader ay qualité moo koy def nit. Leader nii du mbooloo wala pexe wala ay stratégie. Bu dee comme les hommes politiques dañ ñooñu ay stratégie la ñuy teg.
Dëgg la.
Moo tax seen mbooloo yi daanaka bu ñu doxee benn 5 ans da ngay gis mbooloo mi ku ne tasaaroo, ku ne demaat feneen. Waaye nag parce que ay stratégie la, loolu ay pexe la.
Dëgg la.
Loolu bokkut ak ki nga xamante ni day jiite am mbooloo di leen woo ci yoonu Yàlla. Loolu kooku li mu war a njëkk a lijjanti mooy ay melokaanu biiram.
Dëgg la.
Sëñ Mountakha nag tawfeex jooju la am joo xam ne daanaka da nga naan da ci am xaas mooy ak biiram.
Bu baax a baax.
Loolu mu doon wax ñoom Ousmane Sonko naan leen lu may wax ci saal mën naa ko wax ci biti ci penc.
Dëgg la.
Loolu la, li ci biiram mooy biteem. Moo tax moom looy gën a xuus ci moom di ko gën a am cofeel ci moom, di ko gën a sopp.
Dëgg la.
Mbooloo mi tamit lu ñu koy gën a découvrir di ko gën a bëgg. Téere bi ma yor keroog laa ko jël, laa ko wecc ko ci présentation bi ñu doon def ci livre sëñ Abdoul Hakim bi, te nga xam ne ay
Waaw waaw.
pour ñëwaat rek ci sëñ Mountakha, parti boo xamante ni ñu bare xamuñu ko ci moom, lim nekk bindkat.
Waaw, bu nekk waaw.
Ndax ñu baree bari voilà sëñ Mountakha fi mu ne li may wax ni multidimensionnel gi mu nekk. Fi mu ne sëñ Mountakha bu li may wax rek bu Baye Fall yi demee ci sëñ Mountakha dañuy jàpp ni sëñ Mountakha moom ab Baye Fall la ni ñoom.
Waaw, dëgg la.
Bu waa axlu xasida buñ demee ci moom dañuy jàpp ni ci ñoom la bokk.
Waaw waaw, dañoo jàpp ne ci moom ñoom la bokk.
Ñoom sëñ Ahmadou Badawi wala waa Rawdu jàngkat yi ñoom sëñ Amdi buñ demee ci moom dañuy jàpp ni sëñ Mountakha moom ci jàngkat yi la bokk.
Borom xam-xam yi, waaw. Waaw.
Daanukat yi buñ ñëwee fekk fa koo xamante ni loolu mooy wane ni liñ naan leader bi dafa war a composante yi ci société bi yëpp dañuy war di gis seen bopp ci moom.
Waaw, dañoo jàpp ne ci ñoom lañ bokk. Ndeysaan.
Bu dee yoonu murit da ngay gis ni sax ci raar xalifa yi la yoo xamante ni am nañ xalifa yi fi jaar yëpp a mat liñ doon macha allah. Waaye dañu gis ni raar xalifa yi boo xam ni la ku ñëw da ngay retrouver wu ci moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu Baay Faal yi ñëwee noonu ma ko limee.
Loolu dëgg la.
Ndax yoonu murit dafa complexe goo xamante ni ku ci ne am na lu muy reflété lu bokkut ak sa moroom li mu yor.
Ah ah. Waaw. Waaw. Waroo boddi kenn.
Waaw. Léegi nag noonu sëñ Mountakha mate lim doon moo tax ku ci ne da ngay gis sa bopp ci moom. Moo tax njiit la loo xamante ni njiit lu ñëw ci jamonoom la, njiit lu raar la, njiit lu gànjaru la loo xamante ni réew mépp a koy bége.
Bu baax a baax.
Téere bi ma lay wax ki ko bind du sax ab murit.
Ah, ndeysaan.
Kuñ naan Alioune Ndiaye la, mu sëñ Serigne Mountakha Mbacké guide religieux exemplaire.
Waaw, gis naa ko, professeur Aliou Ndiaye.
Waaw.
Waaw, professeur Aliou Ndiaye bu université UCAD la nekk.
Ki ko bind du waaw day jàngale foofu, waaye moom bind téere boo xam ne Serigne Mountakha Mbacké guide religieux exemplaire pour le Sénégal.
Waaw, macha allah. Macha allah.
Du sax am murit, waaye li nga xamee liñ day wax rek day doon nit koo xamante ni nit ñu raar lay doon ñoo xamante ni loo nëbb nëbb say bët dañuy feeñ.
Dëgg la, waaw. Dëgg la.
Waaw, sëñ Mountakha dafa bokk ci ñooñu nga xamante ni suñ borom moo leen waajal ñu ñëw ci jamono ngir leeral jamono. Boo ko doon dugal foofu nga koy dugal, muy ñu raar ñoo xamante ni réew mu leen am nag wala communauté bu leen am war nga cee bénéficier wu bu baax a baax a baax a baax.
Dana war a jàpp bu baax a baax.
Li may wax ni ñaar yi ma gën a naqari mooy réew mu mel ni Sénégal, sëñ Saliou potentiel bi newoon ci sëñ Saliou niñ nelawee ñun ba sëñ Saliou rëcc ñu.
Waaw. Ndeysaan.
Sëñ Saliou li mu force bi ko Yàlla defoon ci damaa jëlale sax au niveau li mu mënoon a mobiliser. Buñ fàtte 45 000 hectares la sëñ Saliou Mbacke amoon capacité wu mën a lijjanti loolu.
Doon kii, waaw.
Réew mu am kooku nelaw ba sam réew développé wul ci jamonoy kooku. Boo amaatee ku mel ni sëñ Mountakha boo nelawaatee yaakaar naa say nelaw mën naa sori loolu sëñ Mame Thierno.
Waaw waaw. Waaw. Jërëjëf ndeysaan.
Moo tax suñu génération bi wala suñu communauté bi, communauté mouride wala réew mi dañ ko war a gën a valoriser.
Bu baax a baax a baax.
Donte ni suñ borom jox daraja ji gën a mag defal na ko sëñ Mountakha, yaakaar noonu mu ko waxee, ñëwul kenn ci sëñ Tuubaa, ñëwul kenn ci boroomam. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo jamonoon teeg moom, nan lañ mën a def ba gën a bénéficier wu ci moom, nan lañ war a mën a def ba gën a am tawféex ci moom? Loolu moom mooy loo xamante ni ku ci ne war nga cee laajaat sa bopp. Waaye yoon wi aussi war nañ koo gën a sax, damaa jàpp ni yoon wi sax niñ ko war a approprier woo wala niñ ko war a sax gën a waggaree wala niñ ko war a gën a yiire, man damaa jàpp ni sama xalaat bu gàtt dafa des bu baax a baax. Donte ni murid yëpp ko bëgg, waaye ku am lu raar danga koo war
Barakin.
a lii.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ Moustapha.
Xam naa lenn rek bu dee mooy tëjtalu kii bi loo xamante ni daanaka fu mënuma présenté téere bi te ba mu jeex te waxuma ko, muy wax joo xamante ni sëñ Mbaye Sy Mansour moo ko waxoon sëñ Mountakha.
Waaw waaw waaw, bisimilah, waaw waaw. Waaw. Maa ko waxoon, waaw.
Daa tënk li ma doon gëstu lépp ci leadership ni mu melalee moom sëñ Mountakha.
Donc loolu laay jeexalee. Ginnaaw bu ñu la santee ci partage bi, daanaka liñ fi wax yëpp dañoo am cofeel ci Sëñ Muntaxa di wax rek, waaye li ñuy wax yëpp, yow mi mu yar nga xam ni ci waa këram nga bokk, yaa ñu ko gën a xam. Donc lu ci dëngit ñu jéggal ñu ko, xam ni voilà. Li ma bëgg a wax daal mooy wax ji nga xamante ni sëñ Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes, moo ko waxoon. Bi may gëstu ci ñi wax ci sëñ Muntaxa ak ñi bind ci moom, daf maa marqué ba damaa bàyyi wax ji noonu mu mel. Ci nam ko waxee woon ci wolof bi. Moom laay jeexalee kon, sëñ Maam Thierno. Sëñ Mbaye Sy Mansour dañuy sëriñ Muntaxa di sang, di ku baax, di borom jikko, yaru teg ci. Moom dafa làggi ci ak tarbiya. Ba jotaayam, xoolam, waxam, néew na nga gis xalifa bu mel ne moom. Ci yaatalam, ci njekkam, ci def lu baax ak gàddu li nga xam ne moom la donn te fekk ko fi, bàyyiwu ci dara. Moo di Thierno Mountakha Bassirou. Moom bëggoon naa wax ci moom lu bari, waaye waxtu wi du ko laaj. Waaye daal loo bëgg a wax ci nit, boo nee nit ku baax la, deseeloo ko dara. Daal ni nit ku baax la. Daal ni jikkoy kilifa la amee. Maanaam ñiy jàngal leadership yëpp, lii mu tënkee waxam ji, loolu lañ màndargaal ni kooko gis kooko leader la. Sëñ Mbaye Sy Mansour dani sëñ Muntaxa jikkoy kilifa la amee. Neex na deret, yomb na te doye diwul.
Yomb te doye diwut.
Yomb na te doye diwul.
Daal di ci ñaari jafe boole.
Waaw, ñaar yu jafe boole. Mooy yomb te doye diwoo. Daal ni am na tarbiya ci kër maamam. Mooy wax joo xam ne wax ji dafa tënk, daanaka daf ko tënk. Te loolu noonu mu ko sëñ Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes, waxee noonu laa ci indee ci biir téere bet xalifa Thiénaba bi ak yeneen kilifa yëpp. Boo demee ci omarien yi, boo demee ci ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom diine, ku ci ne am na cofeel goo am ci moom. Te loolu dara waralu ko lu dul ay jikkoom, waaye taxawaayam. Ndax taxawaay boobu la ñuy xaar ci xalif général des mourides, mënul woon a taxawee beneen taxawaay. Ndax daanaka mooy réew mi, xalif général des mourides. Donc ku gànjaru la, ku jara ñaanal la, ku jara ñeewantal la. Ndax fi mu bëgg a yóbbu murit yi.
Bu baax a baax a baax.
Waaw, murit yi di ko bëggee, bëgg ko lool.
Léegi nag téere bi tam bëggoon naa nga wax bala ngaa jeexal, ku ko soxlaa ak yooyu, fan la ko mën a amee ak yu mel.
Dina am ci librairie Majalis, am na fa. Ndax France lañ ko édité, ci édition Noura ñoo ko édité woon. Balaa yàgg dina Amazon dinañ ko fay man di wecc ko. Ci dundug sëñ Muntaxa lañ ko doon jéem a wax daal. Ñoo ngi lay santaat bu baax, sëñ Maam Thierno.
Waaw, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Bassirou Diop. Moom la ñu àndaloon jotaay bi. Yaakaar naa ni li mu wax ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci képp koo xam ne teewlu nga ko, amaan nga ci ay bind yu ama am solo, ndax kenn ku ne daal am nga ci ab yóbbal boo xam ni boo ko jéemee jariñoo mën na laa jariñ ci sag dund. Kenn ku ne nag ak wet gim la mën a jariñee. Yaakaar naa loolu rek mooy njariñal jotaay bi, mu nekk yóbbal boo xam ne ngeen mën koo yóbbaloo ci màggalu Tuubaa gi, incha allahu taala. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay ak keneen ci waroom xam-xam yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.